Njëloor Mohamed Yoro la ñuy décoré, mat na ko nag. Mohamed Gueye Yoro moom la ñuy décoré nii, ñëpp sa kër maam ñoo lay décoré. Lii abbaye la, waa Njëloor ñoo lay décoré, doomi Njëloor yi, sëti Njëloor yi ñoo lay décoré.
Waaw, ñoom day mbégte moo xam ne ñun ñëpp lañ ko defal. Waaw, day mbégte moo xam ne ñun ñëpp lañ ko defal, dara jomb la nag. Waaw. Mu ànd ak beneen yére boo xam ne tamit yére bu taaru la rafet, muy ñaari yére yoo xam ne ñoo ko décoré. Boole ko koppete bii. Boole ko kol gii, boole ko Mohamed Gueye, maanaam sëñ Basiru Moustapha Gueye Thiès moo ko ànd ak sëñ Basiru Gueye bii ak si jaare julleekaay bii. Kon ki la jox si jaare julleekaay, jox la kol, jox la mbaxana, jàpp na jullit nga. Waxtu bi ci la bokk. Boole ko waxtu bii. Kon dañuy ñaan Yàlla ñi nekk ci baas bi ñëpp, na kenn ku nekk jóg taxaw ñaan Mohamed Gueye Yoro mu yàgg fi te wér, ñaan Bassirou Gueye mi mu yàgg fi te wér, ndax lii ñun la ko defal, ak Moustapha Gueye Thiès. Kenn ku nekk na nga wax ñetti yoon: Mohamed Gueye Yoro yàlla na fi yàgg te wér, Mohamed Gueye Yoro yàlla na fi yàgg te wér, Mohamed Gueye Yoro yàlla na fi yàgg te wér. Ñi ko defit muy sëñ Moustapha Diouf Gueye ak sëñ Bassirou, yàlla nañ fi yàgg te wér. Sëñ Bassirou Gueye ak Moustapha Gueye, yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñu ànd ko njabootu sëñ ñaan Diop gi yëpp, barke Alxuraan Karim. Jërë ngeen jëf, kon ñu teewlu.
Jox la sijaada ak abaya ak maxtu beeg mbaxana. Sama xel dal na ci lool, ndax fi la sëñ Abdou Aziz moom sëñ Amar Fall Mbacké mu sëriñ Baara di imaamu Solom Fall egsee, ma nga nee toog, mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Amar Fall mu sëriñ Baara mu sëriñ Bamba. Ñëpp dem nañ sa bàjjen yi toog nag, nee ñu gën nañ ci yow, ndax fonk nga leen, xam ne ne bàjjenay bàyyi jox nga leen cër, bëgg nga leen. Ñii taxaw di la décoré, ñii sa bokk yi nga bokkal te kër gii, bu ñu mënoon a jëlee jumaa yi suñu Bamba jox la ko, daañu ko def. Seen xol seet na ci yow. Mohamed, yàlla nga fi yàgg. Mohamed, yàlla sa bakkan bi réew doj. Waaye nag lii yaa ko moom, lii nga taxawal ci Njëloor, doomu Njëloor lépp daje, lépp jóge ci Yàlla ak sa jëmm ji. Loolee yàlla na ko Yàlla sàmmal.
Sa rakku papa moo ma ko jox. Ak mbokk mag ñi xamoon nañ ko, waaye ñun ñu ci xam ñu nekk seen gannaaw itam war nañ koo xam ba man koo matale. Ñu ngi jéggulu ci guddaay bi. Xëy na sama mbokk yi délégation bi niñ ma ko waxe woon, sama lamiñ lott na ci wax ko, waaye ngeen xam ne doomu aadama rek moo matul. Maa ngi jéggulu ñëpp di balawu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci Sëriñ Xaadim Jóob mii toog ci suñu gannaaw, di sëriñu waa Touba Njëloor ñu ci baree bare. Ñu ngi jël kàddu yeen ci turu magu Touba Njëloor gi yëpp. Ñu ngi jël kàddu yi tamit ci turu Mbooleem président yi nga xamante ne ni ñooy jiite askan Touba Ndiolor Gueye ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ci seen kàddu la ñu waxee. Wax nag xaw a jafe lool, waaye Seydina Mohamed waxoon na ne asakay wax mooy juum. Kon bu ci njuumte amee, ñu génnee ko asaka rek, xam ne sunu manqué lay doon. Waaye waa Jëloor li daal xam ne sant nañ leen sant boo xamante ne ni am na tàmbali waaye amatul yemukaay. Leer na lu naññ tamit ne ñoom ñoo bëgg nañu bokk lool, ñor na leen lool. Lii ñu def nag dana tax gone yi doon jéem a góorgóorlu gën a gën a gën a gën a góorgóorlu. Sas nan ñu war nañ aw yoon te fas nañ ko yéenee dox. Yàlla na leen suñu borom jàppale, dimbale leen, taxawu leen ba fi ngeen yóbbu ak doxu bokk la ne suñu borom diggee lépp ngeen jot ca. Kon ñu xam ne Mouhamed Gueye Yoro mi nga xamante ne nii fu mu toll day dox ak mbokk lépp di loolu, di jokkoo ak sëñ Badara Sylla mi nga xam ne mooy seen coordonnateur, moom it mi ngi am cantu boppam muy cant waa Jëloor Sylla, di ko cant mboolem président yi. Li nga xamante ne nii moom la doon jotale rek mooy waa Jëloor Sylla leen tudde woon bis bi, dara jaale ko soxna Daba Gueye sun maam, yàlla na ko Yàlla xaare ajana ci barkeb Serigne Touba, amin. Di ko yàlla na ko Yàlla xaare ajana te dolli ko yërmande te saxal ndimbal ci moom. Ñuy xamle bu baax a baax a baax a baax a bis bi li ko tax a jóg, ginnaaw ñëpp xam nañ ko sax, waaye ñu yokku leeral rek. Gone yi nga xamante ne nii dañooy jóg daal di dog tànku mag ña nga xam ne lii yàgg na fi lool. Njëloor gàmm nañ ba tey, Njëloor def nañ lu baax ba tey, te ñun judduwul, xamul sax fii Njëloor. Kon buñ ñëwee dana fekk yoon wun xàll ba mu leer nañ, ñu jaar tey dox. Kon sunu dox war naa mën a gaaw. Góorul, raduwul, taalul, danoo fekk yoonu taal ni ñay ñu jaar ci dox. Kon sunu dox war naa mën a gaaw. Ni muy gaawee nag mooy ñu bennoo. Ni muy gaawee mooy ñu bennoo. Ginnaaw Njëloor genn bokk la, jenn deret la, menn maam la. Ay waay, lépp lu ñuy def na doon benn. Ñu ngi koy yalwaan, lépp lu ñuy def na doon benn. Thème boobu muy bennoo, kin jël di ko waxtaan loo sax bennoo lañ ko jël mu waxtaane di sàkku ci képp ki def micro bi sax nga wax ci bennoo. Ndax bennoo kat mbooloo moom yomb na. Boo demee marché fekk ko fa, boo demee ca làmb ja fekk ko fa, boo demee ca football ba fekk fa mbooloo. Mbooloo nag lan soxla. Mbooloo ak booloo bokkul. Mbooloo yomb na lool, géttu nag mbooloo la, géttu xar mbooloo. Mbooloo mu booloo di jëf luy jariñ mbooloo ma, loolu lan soxla ci Touba Njëloor. Moom lañ yalwaan ñëpp. Rafet nañ njort lool nag ci jataay bii, ndax jataay bi jataay bi Yàlla la, yonente bi Serigne Touba. Seydina Mohamed moo waxoon ne mbooloo suñ boroom dafay def yërmandeem. Ñun ñi bu mbooloo woon fii amuñu añ amuñu.
Gi lépp am na fi, lépp am na fi. Kon ku ngeen waxloo da ngeen koo cëral rek, waaye lépp am na fi. Li ngeen di waxloo nit ñi, yéen a leen ko dàq. Loolu nag noonu dañ ciy sant Yàlla, ndax Serigne Cheikh Moussa suñu way juróom da daan wax ne ku sañoon ku ne la nga am mel na la neex. Kon nag ñun Njëloor am nañ ko te bokk na ci li nu neex, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ci turu Serigne Moustapha, jaare ko ci jëwriñam jee Serigne Lamp, ñi ngi nuyu askanu Njëloor wépp, di ko jaar ci bunt bi muy Serigne Samba Xaar bi nga xam ne mooy Serigne Njëloor tey. Buñ ko tuddee it yóbbaale nañ mbooleem ahlu Njëloor gi yëpp, njaboot gi ñi ko seqal ñëpp, moo xam ay rakkam lañu, moo xam ay doomam ba ci ay sëtam ak i jarbaatam ak lépp, dugal nañ leen ci nuyoo bopp, muy nuyoo sant ak fedd lii la woon démb tey soog a ñëw. Ndax sëriñ bi de xam na ni njabootu Njëloor ñu jàpp njabootu sëriñ ñaan lañu. Loolu dañ koo sos ca maam ja muy maam Baara ma nga xam ne ku ko xam-xam ne ku yéene woon sëriñ ñaan ab cëram la. Ndax yéene nit ab cër mun ta weesu dem ba fa ñuy tibbe nga ne kay tibbalaate tibbalal diw bii. Loolu moom yéene nit ab cër foofu la mën a yem. Kon nag loola yéen it sof ngeen ci te alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy rafet njort bu baax ci yéen it nag, ndax gis nañ ci yéen ak njàmbaar ak jom.
Ak Pastef, te loolu mooy doxal adduna. Adduna loo fi gis muy dox rek, yii moo koy doxal: njàmbaar ak jom ak Pastef. Te loolu am na ci dëkk bi, alhamdulilah. Yal na Yàlla dollee mottali loolu lépp. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax njaboot bu neex a yilif ngeen. Bu ma ko waxee loolu, li ma ci jublu mooy kilifa bu xasee yilifee day yilif ku ne. Te nag yilif mbooloo, te mbooloo ma sonaluñ la ci di leen lijjanti ak bisu set nga ne ci jafe-jafe ngir ñoom. Loolu ku kilifa bu ko Yàlla dénk war ngaa sant Yàlla bu baax. Te Serigne Moustapha, Yàlla dénk na ko loolu ak mboolem njabootam yépp. Te loola yéen ñii da ngeen caa am cër bu baax a baax. Sànq rek bi may wër di nuyoo, am na fu ma dem, yaakaar naa su ma jumut, bi may waxtaan ak ñoom, loolu laa wax ne dama ne leen li ñu xamee ne yéen ay nit ñu baax ngeen rek mooy ñun ñoo leen war a lijjanti, te néew na luñ fiy teg tam ngir di leen lijjanti, lëju leen bañ di leen lijjanti. Loolu rek ay jéego la nag. Ay nit boo leen waree lijjanti ci kaw buñ lëjee te ñoom lëjuñu, amoo programme sax ngir ñoom lëjuñu, loolu rek daa doy sant Yàlla. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, fii ngeen teg seen tànk na ngeen ci dollee gën a góorgóorlu bu baax. Sànq dégg naa ñu cité ndaw loo xam ne da ciy liggéey, muy sëñ Mohamed Yorome, waaye loolu tekkiwul ne moom rek mooy liggéey liggéey bi. Liggéey boo gis nag du ñàkk ku am kuñ ciy tudd, waaye nag mbir mu sottee nii mbooloo koy sottal, mbir mu sottee nii fu mu sottee rek mbooloo koy sottal. Waaye nag ndaw ya nga xam ne boo seetloo sax daanaka kër gu ne ñi ci gën a doon ndaw ñooy doon ndaw yi, maanaam ñoo doon ndaw ñi. Waaw, boo xoolee loolu ci man mii rek, alhamdulilahi rabbil alamin, njabootu sëñ ñaan ci ñi ci gën a ndaw laa bokk, waaye bokk naa ci ñi leen di doxal ay yitte. Waaye nag tekkiwul ne sama jëmi bopp laa koy doxal, waaye kenn ku ne ci ñoom laa ko sañ a doxal, di ko doxal, lépp li may dox ñoom laa koy doxal. Loolu mooy njëloon gi it. Ndaw ñi ngeen fi gis ñuy doxal it, loolu noonu la doxal gi mel. Dañuy doxal seeni nijaay, seeni maam, seeni baay, seeni mag, seeni rak ak seeni lépp rek. Loolu la, ndax loolu atte mënut a ñàkk jàppal diw. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñi ngi leen di tudd ngir Pastef bu ñu am ci bokk gi gën a taxaw, Yàlla leen Yàlla gën a dëgëral te dëgëral ñi leen wuuf ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñoo leen di gunge ak ñi leen dooleel. Ndax koo gis mu man loolu am na ñu ko dooleel. Ndax bu doon def bunt bu mu fëgg wala bunt yu ñu fëgg ne leen dañoo bëgg nangam, ñun leen d'accord ko dara du sotti. Kon nag ay nit ñu takkatoo bokk luñ bëgg ñoo mën a nos lu sottee nii. Ku fi ñëwoon ci gàmmu gi mujj, ñëwaat fi ci gàmmu gi, nga xam ne Njëloor moom mi ngi dox, ñooñ Njëloor mi ngi dox. Kon nag alhamdulilah, loolu la ñuy ñaan Yàlla na gën a jëm kanam. Li koy gën a jëme kanam nag mooy sànq am na koy wax nañ ñaan rek suñu borom gën a la boole lu ma boole. Sant leen Yàlla, ànd ngeen, kenn amu fi problème. Bu leen kenn tiital, bu leen kenn tiital. Ah waaw, ah kon mi ngi noonu, bu leen kenn tiital. Yéen amu leen benn problème, amu leen benn problème. Li des rek mooy kenn ku ne ci yéen, yéen ji mu am na ko gën a rafetal te gën a dox jëm ca kanam rek. Kenn ku ci ne na jàppale moroomam, bu ngeen ko defee suñu borom dimbali leen. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax. Si làmp ngi leen di seer, si Moustapha moo amoon yéene ñëwal boppam. Liy firnde ji mooy Baye Talla Gueye mais bokk na ci ñi ko yebbal, waaye ba fi mu ne nii li muy doon doon mag ak li yaram bi di wér wér, moom moo bëggoon a ñëwal boppam, teewal boppam fii nii. Waaye Baye Talla bokk na ci ñi protocole ba ni ko waaw, ak kon mi ngi noonu sëñ bi. Waaw. Waaw, kon mi ngi noonu. Ñun ñi ko jege xam ko toujours dañuy wax nañu da ngeen ñëw, da ngeen maa bëgg a xañ tuyaaba. Moom loolu la jàppee ngàntal yi ñu koy jéem a ngàntal ci yenn ndaje. Saa yu ko ko waxee day wax ne da ngeen maa yéenewul tuyaaba. Kon nag foofu la toll, foofu la yitte jooju la jox dëkk bi, yitte jooju la jox taalibe yépp, yitte jooju la jox jullit yépp. Kon nag loolu ñu ngi leen koy seeral bu baax. Waaye fu mu nekkul te jëwriñam teew ko, mel na ne moo fa teew, rawatina njabootu boppam gi ñëpp teew fi, njaboot gi yëpp teew fi. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ndax njaboot gi yëpp benn la, waaye sëriñ si yëpp yi benn la. Kenn ku ci ne fa nga ja aju foofu ngay aju, waaye teewul ñëpp benn la. Waaw, diw du sama taalibe tàqaliwul ak kenn, diw du sama sëriñ yi tàqaliwul ak kenn. Kon nag ak bokk la bu Yàlla def ñu war koo sàmm. Xañ ne ñeneen ñi ñëw danañ gën a yaatal ci loolu. Bennoo moom kenn mënu koo waxtaane te duggul ci ak bokk ak la leen di boole ñu demee noonu. Ko defee kon Moussa, xam naa ne kon kàddu yi noonu rek lay demee. Ñu doon lee gën a góorgóorlu bu baax rek. Lii ñu war a waxtaane ci diine, kii développé thème bi def naa sëñ Abdou Khadir la, bu ñëwee dana ko def. Waaye daal sëriñ bi moom mi ngi leen di sant bu baax te di leen soññ, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen.
Delloo la li nga moom. Fonk gi nga fonk sëñ Moustapha Diop, def ko muy sëñ Cheikh sa waajur, def ko muy sëñ ñaan, moo waral njabootam gi topp ci ginnaaw. Sa doom ju baax ji bi ñu tuddee njabootu sëñ ñaan, yëkkat na kàddu yu gàtt yu am valeur, kàddu yoo xamante ni ku ko dégg ci Njëloor kontaan na. Sa toogaay ci Njëloor ànd ak njabootu sëñ ñaan, Ndaagal gileem la ca gànnaar dafa njoomte. Sëñ Cheikh la sa bàyyi tudd Samba Yëpp Jóob Wara faa ko ja ma Samba faa ko ja ak Balla faa ko ja bokk ndey ak bàyyi Modou faa ko ja ma taal liggéey ko jóg Samba yëpp ko jóg Njagi si jéey ko ju jokkoo ko Njagi si jéey Marema Njaga Njagi si jéey Mayib Awa Balla Njagi si jéey Balla soxna faa Njagi si jéey Marema bi sëñ Matar Marema mu ngi sëñ Madiba Sylla ndax moo jur ma Samba gàtt mu jur Xalima Samba mu jur soxna Soro Diop ñu jox sëñ Modou Moustapha am na moom ne mu am ci sëriñ Amadou Mokhtar mi moom guy mbind ak Daaru Xudoos teg ci soxna May teg ci soxna ko mu jox sëñ Modou Sylla ndax moo jur ma Samba gàtt mu jur sëñ Mamar Jàndam mu jur soxna Lo Diop ñu jox sëñ Cheikh Mbacke kay defaat moom sëñ Mbacke moom la Abdou Fatah Xalima am na amoon daal moom tey yaa ba ñu ci taf sëñ Matar bi am ci ami daal aada ñu ami ci bu njëkk jox sëñ Mbacke moom sëñ Modou Moustapha Mbacke mi dara bi Touba fondation jumaa ji sëñ Bamba ci biir jumaa ji mbokk ndeyam baara ñu tool yu Kajoor bool mun ak fépp sëñ Baara ne woon wàll yi fu mu juddoo moo ko moom te man Baara maa juddoo Touba àjjana sama toolu baay bala ci kenn dem jaar fi man foo mën a juddoo wàccul liggéey ñu ne la Touba dugal ci minbar bi jullee rek nga romb kàddu gi sëñ Baara yóbbu ne àjjana su la neexee su la naqaree waaye si sëriñ bu baax ba nag daa tontu sëñ Baara mu sëñ Sidi Muxtaar mi ñuy jooju noppi daa dem tëj ak yoonu mag yi ubbi bàqee dem bàqee ca buntu ba ca càmmoñ ba mu miire ko ni njaboot sëñ Baara Mbàkke saa yoo duggee bu ñu la julee nga romb miir bi dem àjjana kooku sëñ Baara sëñ Sidi Muxtaar ko def ku mbokk sëñ Baara Mbàkke lu mu am loo am mu bàyyi ak yow loo bokk yow. Waaw, soxna Maye ko jur ak sëñ Moustapha Diop, sëñ Sidi Muxtaar ko jur, sëriñ Baara ko jur, soxna Mundula ko jur, Xalima Diop ko jur, ak beneen yàlla ko jur, yàlla ko jur, Kumba Sey ko jur sa mbokk sëñ Sidi Muxtaar tëj armée mag ubbi ba miir ya ca càmmoñ ba fay tontul waajur mu teg boo rombee biir bi dem àjjana nga wëlbatiku nag bu ngoo dara xooloo lenn gisoo lenn lu dul yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak sëñ Ñaan Jóob. Saa yu la fekkee kuy bind fekk la prix bu sëñ Ñaan boo egsee kan du la xamee ndax ab yar ak jox lépp sëñ Tuubaa Jóob yàlla na nga fi yàgg. Sëñ Ñaan Jóob nag moom sëñ Bara ay ñaana ay ñaana mun ko ku la dagg sama dara tey naaj xanaa xamoo ni da sa kër maam kër sëñ Ñaan moom ak guy sama baay nee na sëñ Ba daa woo sëñ ma ko ne kase ne ko am naa ndigal ci sëñ Modou Moustapha ci suñu mu jële ko ci suñu borom sanc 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 dama bëgg sanc fii kër mu yónni ma su ma ko ne kase ne ko demal woo ma sëñ Ñaan dégg naa bi ñu ko fekk muy attaque mu kaas la daw ak si mun ko ñaana dama am ndigal ci sanc fii kër dégg naa balaa jant bi soo takkal na ko 12 néeg néeg bu nekk am na ñaari bunt. Kon boo ñëwee fii ci dëkk bii muy sa kër maam du say taal bi def fii ba nekkal sa kër sa alal maam sa njaboot yi war na nga ñu sagal nga leen te tubaab bi su mu rafet bëri na ko solo bi njëloon gi amul lu njëloon. Ma gën a dégg leen nag dinaa ci dem ca kanam mais damaa xam ne jóg ci yaa ngi bëgg a dem xalaat bi du ko xalaat ba mu toll nii juumu ku ko xalaat Mouhamed Yoro nii sëñ Basir mu ñàkk ci ñaan mi wax na.
Salaamaaleykum. Adee maam Jaara mi waral lépp.
Jërëjëf. Kon lu toll nii ku ko def ca tuut tànk bu toll nii ànd ci bokkam boo ko tuddee rek tudd naa ñoom Cheikh Gueye Ndiakhate ñëpp tudd naa Cheikh Modou Bachir mii sëñ si Muxtaar sama sang ba dem ne ma fàllu ma ne ko Mbàkke mu ne suñ jëfatee jëf ji ba jëf ji rafet dañ wax wax ji wax ko moo ko wax ni ma fàllu ma ne ko Mbàkke mun ma islam ak diine dañoo am day man ku ci dem mu judd ne soo juddu suñu ñaam mën a wér sa diine du mën a dëgër ñaga mii lañ ko ñaanal waaye bu ñu ko ñaanalee ba pare na ñaanal ñi topp ci moom te nangul ko bii desir rafet na dajal fi mbokk yi tabax fi da jumaa indi fi ndox baa ngi nii courant baa ngi nii ci ba ñoo bëgg tëli ñaanal loo fi ñaan mu ko loolu rek laa doon wax sama moroom mooy nga wax ba jóg bëgg a dem ci waxuma la ni nga ñaanal mbooloo mi ñaanaloo ñaan dama lay xool ci ñetti matière dama la xool ci der gi mbokk mooy sa cosaan Di la xool ci Sëñ Muxtaar, waaye di la xool ci sëñ Bassirou Bara sama waa ji, mu xam ne maa ngi doon ko bokkoon. Loolu rek laa doon wax. Diop, loo fi ñaan rek ma dugg ñaanal la mbooloo.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.